Xam nañ comment ça se passe. Mais suñu mébét moo doon wax dëgg Yàlla li nga xamante ne moom mooy tawatam bi ak tiraillement yi nga xamante ne am na fi ci diggante bi. Malentendu, parce que tey jii sénégalais ba ci man mii toog, su ma xamee Baye Fall grâce à Sanex la. Du dëgg, grâce à Cheikhou la, yow mi nga xamante ne yaay woote. Ñun ñi ñëpp buñ ci defee acte bi, daanaka yow yaa tax. Donc tey sa présence wala ak lu ñu mënti mel wala sa woote, donc dañuy bëgg rek mu daal di positif. Parce que tey bokkuñu ci ñuy tiiree de gauche à droite wala ku ne di xëcc ay vues pour nit ñi xool gauche wala Sanex wax na li Baye Fall wala wax na li tey. Yow peut-être que fasaaxa moom ni mu ko waxee ba jàpp ni que yow mii war ngaa mën a am ay nit yoo wax ñu dimbali ko ci feebaram bi. Boo mënee woo nit ñi ñu dimbali Baye Fall ci tawatam bi, mooy li nga xamante ne moom la ñuy ak foofu la ñuy teg débat bi en quelque sorte. Ku nekk ci plateau bi moom mënuñoo wax dara ci moom.
Bijou, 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 man damay njëkke ci yow. Parce que plateau bi nga organisé. Allo?
Ñu ngi lay dégg bu baax, Alaaji.
Plateau bi am tey. Man xam naa ni nga ko organisé, xam naa li tax nga organisé ko. Xam naa ni jàmm tax nga organisé ko. Xam naa ne xol bu rafet moo tax nga organisé ko. Xam naa ni it am naa ci wàll moo tax nga organisé ko. Allo?
Waaw.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Te bi nga koy organisé it, waxtaan nga ceeg ay kilifa, waxtaan nga ceeg El Hadj Ndiaye, ma nuyu ko de passage ak Marème, ñooñu nga xam ne suma ay xarit lañ. Waxtaanee nga ko ay nit, xam naa xol bu rafet bi nga am. Te bi man maa la digoon ni dinaa ñëw ci plateau bi, Bijou. Loolu man nitu dëgg laa, maa la ni woon dinaa ñëw teew.
Waaye
li tax ma teew, waa xaaral, li tax teewu ma it du bañ ay confrontation ou quelque chose comme ça. Dafa am kilifa gu ma woo rek, am lu mu am, am lu mu may doyee, lu urgent loo xam ni jàmm la rek. Ma xam ni tamit ma teew faak ma ñàkk faa teew, bu ñu ma woowee téléphone lépp rafet na ba pare. Ana Baye?
Ah, kooku.
Yow xam nga kooku kan la.
Mais saay.
Na nga def, Baye?
Naka waar?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Dama bëgg nga nekk ci jàmm.
Waaw, ndeysaan.
Dama bëgg Yàlla dolli la sutura.
Amin, amin waay.
Dama bëgg loolu ngay mbébét ak di ko wax ci sa bët yooyu.
Ndeysaan.
Yàlla na la ko sunu borom delloo si mu leer naññ.
Amin.
Ndax yow xam nga bàyyi, man xam naa. Xam nga ni sama xarit nga, xam naa ni sa xarit laa. Yow yaa ma yar. Lu ci bëri ci man yaa ma tàggat bi may dugg ci aar. Guro sax, guro sax boo ko xàppatee yéey ko, di nga ko denc sa poos ba ñëw tournage ni ma alaaj seexu, ma ni naam, nga ni ma safal gaa ngi nii. Mu jige ma ni la bàyyi guro gi dootuma ko yéey. Ngay yónni saaxo sa doom di ko wax ni del jëndal sa papa saa neex petit cola. Booy ñëw da ngay jënd petit cola gi def sa poos, boo nee xàppet guro gi daal di may tàllal mbuusu petit cola bi ni ma mi ngi nii. Kon xam nga ni maag yow weesu nanu lii yëpp ak Soleil Levant. Aziz Ñaan ak Cheikh Ndiaye ñi ngi seetaan débat bi, ñi ngi may déglu. Ak tuuru Soleil Levant yëpp laay waxee. Bàyyi, yàlla na la Yàlla wéral ci jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na la Yàlla delloo si lépp lépp loo bëgg ci sa àddina. Yàlla nga ñëwaat toog ci sa place bii di doxal say activité ak di def. Ji kenn jàppalu la dara, bul jàppal kenn dara. Fii Sénégal la ñu nekk et puis ci àddina lañu nekk. Àddina ku fi nekk def yëfi nit. Te yëfi nit ñi jaxasoo ak réeroo da ciy am, mais du tere après ku nekk rek bu waxee li muy wax pare na ci, ñu dellu si waat suñu jàmm parce que ñun ñoo moom suñu Sénégal. Kenn mënul jël Sénégal bokk ko ni yaa ko moom, ñëpp ci lañu. Te lii mooy àddina. Àddina dafa am ay haut ak ay bas, dafa am ay jaxasoo ak ay réeroo. Mais kenn bañ a dencal boppam dan, kenn bañ a bopp de boppam dencal boppam moroomam mer, wala di dencal moroomam dan, wala di yéene boppam lu bon. Dem duma leen téye longtemps, bàyyi nekkal ci jàmm ju baree bari ci baree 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 bari ci barke Muhammad Rasulullah. Ñi ma jox nag sa numéro bëri nañu. Ku ma woo di ma ci wax, jox naa ko sa numéro. Te dinaa topp sa feebar bi maag Soleil Levant ba nga wér, parce que du ma ci sunu loxo du ci jóg.
Amiin, amiin.
Sunu loxo du ci jóg, loxo keneen du ci jóg. Dinañ ko suivre ba nga delloo si waat sa bët yi, delloo si waat ci jàmm.
Amiin, amiin.
Sunu mag nga, sunu xarit nga, sunu confident nga, sunu lépp nga. Li fi amoon lépp démb ak bërki démb, faxasa jël lële teg nële. Ñun ñu jël lële teg nële. Te du terewut activité bu Soleil Levant ne dinaa la ci woo, wala Cheikh Ndiaye dina ci woo ak Aziz ni la ci daan woowee, nga bokk ci ni nga ci daan bokkee. Parce que ñun ay gor lañu, ay jullit lañu, te ab yooyu duñ ci gën a considération. Bàyyi, nekkal ci jàmm.
Jaajëf Alaaji, ñi ngi lay sant di la gërëm baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Dégg nañu, dégg nañu.
Jërëjëf Sa jërëjëf, dégg nañ Saneex li nga xamante ne moom la wax, waaye Baye.
Waaw, Baye, boo defee bi rek émission bi moom day mujj am problème.
Laay, bu fekkee publicité bi mat na pour bàyyi ñëwaat rek. Du dëgg ah, ñu teel a dugal pub bi rek. Léegi léegi ñu dem seetaan publicité King Boisson, daal di ñëwaat léegi léegi sur le plateau.